Mit bu wane conférencier gi, ndax li ci moom su ko feeñaloon du liggéey, du liggéey lii mu liggéey du ko man, ndax kenn du ko may jàmm gu mu ko defee sax. Waaye ñi ko jege woon ak ñi ko xamoon topp ko, ndax Cheikh Madou Kabir radiyallahu anhu, bi nga xamee ne sëñ Saam gane na àdduna, suñuy nopp nekk tuut tànk di jóg di dox di daanu, ñu naan jàpp leen gone gi. Cheikh Madou Kabir radiyallahu mi baayam dafa jël kaala ga teg ci gémmiñ gi, daan ni gone la waaye fóore la. Xam nga ni kooku kon li ñu naan fadlul ixtisaas yi, ngëneelu jagle boo xam ni moom yaa ko indaale, da ko indaale. Nga xam ni koo xam ni kii dafa gane at, dafa day tuut tànk buy dox, nga xam ni daanaka amul 2 at ci saayir, ñu naan gone la waaye fóore la, kooku ba muy ñëw indaale na dara.
Man sama bopp nag li ma koy dëggalal, booba xaleel laa, maa ngi war a am 5 at ak nangam jëm 6 at. Njaareem kër gi nu dëkkoon dafa am bunt bu gën a féetee dëkk bi. Maa ngi koy soog a nettali, wala bu bi mooy ñaareel bi. Beneen bunt bu féete ci àll bi, dañ fa daan jaar di dem gaar ba dara nekku fa. Benn bis ma génn jaar ci bunt boobu, gis jàkka ju yaatu ju rafet. Ma taxaw ci buntu jàkka ji xool, ñu sol mbubb yu weex tàll, ñëpp nekk ay tungu di gàtt, ñëpp mbubb yu weex tàll la ñu sol. Ma taxaw di xool ba mu neex ma, ma génnaat dellu dugg ci kër gi. Benn jànq bu fa nekkoon ndi ma ne ko kaay seet ñi. Nu génn ñaan ñëpp, gisuñu dara lu dul nam daan mel àll. Ma continué di dox, defe ne damaa àggagul fu ma jaaree, ma ne ma yow kaay gisuloo dara, da nga may fooye rek. Loolu kon man ma dëggalal man xisa yu mel noonu la. Kon daal ñi nga xam ne dañuy gëstu mbiri baatin, ahlu tasawuf, ñoom dañuy gis mu leer leen, ñu xam li mu doon.
Man mas na maa wax ni Cheikh de am na xam-xam boo xam ne ku ko mën a am moom, xam-xamu ilham, ku ko mën a am tëdd ba guddi sa bopp di metti, nga ne xefee di yow xam loo xam ne mën nga ko mën ngaa jàng 100 at te doo ko xam, te foofu benn waxtu sax du ko mot nga xam ko. Xam-xam boobu moo am solo.
Ndaxte man mos na maa wax booba 78 la woon ni nit su joxee jëm ci man sax maa koy gën a xam ni nekk ci moom. Léeg-léeg sax dina toog ci conférence di wax ñu bari gis ca seen bopp ba yaakaar ne ñoom daf leen a xam baatinan ak zaahiran, moo tax mu jaar foofu.
Am na benn bis mu woo ma, am na benn bis mu woo ma, ma dikk, mu ne ma dama laa bëgg a defal nangam, defal nangam. Ma ne ko ah, suñ Sam daal loolu man daal jubuma ci. Mu ne boo ko defoon di moo ne.
Loolu yépp terewul mu doonoon ku sonn ci sàkku xam-xam. Xam naa fi ngeen jaar ñu wax leen ci moom, gis ngeen si lu demee noonu. Kokki jamono yam fay dem metti woon na lool. Bàjjen Sofi di magam ju mu bokkal baay nee na bu mësaan gis baay Saam Kokki da ko daan yërëm, naan ko baay sëriñ Saam lu ngeen di añe Kokki? Mu ne ko xanaa cell, maanaam xiif doo gis loo lekk, toog sab roq yeew sa biir.
Sëñ Sam ma ne su ko melal ndax ni ko sunu borom binde, Yàlla moo jëfe ci moom coobareem. Sëñ Sam ku ne xam na ne nitu diine la, ku ne xam ne nitu xam-xam la, ku ne xam na ne jaamu ko te Yàlla la. Loolu itam lu ci nekk Yàlla jëfandiku ci coobareem rek, jëfandiku ci moom ci coobareem, ndax dëggoor sëñ Saam ci diine loolu kenn laajtewu ko. Sori sëñ Saam ci xam-xam ak xóotu ca kenn nattablu ko.
Ku teel a wane xam-xam la. Nettali na ma ci làmminu boppam, mu ne ba mu nekkee tuut tànk daan daanoo ko jóg, ñu naan jàpp leen gone gi, jàpp leen gone gi dana daanu. Nee na bis mu fekk ci kanamu maam Cheikh ñu wax loolu, mu ne la gone la de waaye fóori la, gone la waaye fóori la.